Moom la xeexeek ñoom Forza, moom la xeexeek sax, non, Tyson 2, pardon, moom la xeexeek sax Bombardier. Mais dafa ñëw xeex ak Ama Baldé ñaari ñaari loxo. Yoo xamante ne nii dafa xeex ak moom ñaari loxo, mais également dafa dem ci kawam. Te Ama, comme c'est un lutteur très orgueil, ak keroog ni mu duyee stade bi, ni mu melal stade bi, Pikine yëpp nekk ci gannaawam, bëggul woon reculer. Bi Franc di ñëw ci kawam boobu, bu sutteeku woon, xëj na mën na ko gis, bu dugalee arrêt sax mën na ko dal, mais dafa taxaw dëggal boppam. Te Franc nag ak allure bi muy daw, nga xamante ne nii fi mu toll nii, fu mbër di toll ci diggu doole ci jeunesse, moom lay daw. Saay bu la sañ a xalee xeex ak yow nga taxaw, saay boo leen dawee daje mën na am avantage ci yow.
Macha Allah, Franc, dégg nga loolu, wuyul père. Li mu wax, loo si wax?
Waaw, père moom, xam nga moom ndaanaan la, technicien la. Moom dafa seetaan lu bari ci ñun quoi. Waaye moom xam nga muy suñu père nag, ñu koy déglu chaque jour, pare di am plaisir pour toog ak moom, ndax saay bu waxee làmb lay wax quoi. Vraiment.
Keroog bis bi, ñu bëri dañ doon wax ñu ne Franc bu jour bi bu dugg see ci làmb ji rek, bis bi da koy ëpp, du ko antan. Doon nga dégg lool?
Waaw, loolu lu raw la sax, dégg nañ ko, comprendre nga. Mais dama bëgg Sénégalais yi wala ñii di dund làmb wala ñii di seetaan, des fois ñuy dem di gëstu quoi bu baax, wala ñu yor seen téléphone yi nga xam ne seen ginnaaw téléphone la ñuy toog, lu leen neex ñu wax, ñu dem di gëstu. Ñun làmb keroog ba nga ba ma daanee rek yaa ngi ñëw ci géew, mooy la moom man dama tarbiyu làmb. Man dama tarbiyu làmb de. Làmb lu ma ci am rek war naa ko am, ndax daj naa ci coono. Fanaan naa buntu kër mbër ba taay garde ko. Comprendre nga? Comme ñun bu ñu amee lii ci làmb, c'est normal. Ba pare nag ñu doon ay xale, saay bu ñu demee stade bëréwuñu, ñu ànd ak suñu mbër, soit ñu àndaluñu suñu mbër, bu ñu demee am nañ ci leçon. Tey peut-être loolu moo ñuy dimbali ak ndimbalu suñu borom tamit. Yàlla dañ defal sutura, xam nga, ak suñuy ñaanu waajur yi rek, waaw. Loolu la. Mais tamit dañuy def lépp lu ci war, muy lan, préparer ko bu baax, def nu mu waree. Waaw, lu ñu yaakaar ni dañ ko def pour affaire yi baax rek, lépp dañ koy def ci côté entraînement nag. Entraînement dañ ciy focus bu baax. Waaw. Bu ñu ñëwee récupérer, ngoon ñu demaat nekkaat ci quoi. Si.
Mu nekk lu am solo, entraînement. Moo tax ñuy wax champion. Bu ñu waxee un vrai champion, entraînement moo tax. Te gis nañu loolu ci jamono bii nga xamante ne nii làmb mi ngi évoluer, xale yi nga xamante ne sérieux nañu lool ci seen entraînement, résultat yi nga xamante ne nii ñu ngi koy indi, wala mbër moo xamante ne nii sérieux na ci entraînement, bu ñëwee da ngay xam ni kii dafa sérieux, lii mu indi lii la war a indi, parce que entraînement yi daf ko def normalement. Maa ngi ñëwaat ci yow, ah Liss Ndiago. Alors yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Alors bëri nga ak Lac Rose ba pare. Yow la Liss Ndiago, nga bëre ak Lac Rose ba pare, ba dem ñu gis la ci télévision bi nga nekk taxaw ci benn boîte, yow, Ada Fass, Pokola. Waxuma Ada Fass, Pokola, parce que gisuma leen, yow laa gis. Loolu def foofu?
Waaw, dara, ma am na sama boy rek, parce que di nuyuwaale tamit Ibrahima naa bu baax. Waaw, parce que sama waay la quoi. Waaw.
Da ngay faral di dem ci soirée yeeg yooyu, neex na?
Bëriwul, bëriwul quoi lu ma fay dem de. Waaw.
Da nga demoon fooyi quoi.
Dama doon ànd ak boy nii rek dem si naajo, xam nga, xam nga doon nañ déggante. Te tamit nit amul lu dul kàddum quoi. Te waxoon naa ko naa fa ñëw. Loolu moo tax ma dem fa quoi.
Bi ngeen fa demee, da ngeen faa def loolu fa warul def?
Non.
Ah ok, damaa xëy Sénégal di coow loolu quoi, nit ñi naan.
Non, daje nañ fa rek, mais tamit ñun mooy lu ma la wax rek. Waaw, ñun moom gaan ñun duñu ay def quoi.
Déedéet.
Waaw. Làmb suñu liggéey la. Waaw, dem nañ fa tamit dégguñu fa tamit lu ñu métti dara quoi.
Alors pare nga ci sa combat ak Lac Rose, yaa ngi préparé beneen combat?
Non, instant moom maa mënuma ci wax waa pour l'instant.
Lu tax? Ah.
Yàlla na ko yàlla.
Ba pare yow dama laa déggoon sax nga ni Ada Fass bu bëree ak Lac de Guiers, su ko daanu doo bëree ak moom.
Bu match nii la sax du ma bëre ak moom.
Lu tax?
Parce que moom ba may bëree keroog man ak Lac Rose, lan la ma wax?
Waaw.
Bu Lac bu daanoo du ma bëre ak moom.
Waaw.
Waaw, fa la teg loolu.
Ok, mais léegi yéen, bu ngeen di wax yooyu, xanaa bàyyi woo leen xel ni yéen da ngeen a signé contrat bi ba pare.
Waaw. Waaw, moom looy wax loolu mooy bàyyi xel dafa signé contrat.
Mais moom bi muy wax loolu, yow leer na la ni li muy wax da koy wax nii rek.
Non, Modou Mbaye. Waaw, ñun si làmb lañ nekk quoi, làmb lañuy def. Mais avant tamit am na fu mu ko teg quoi. Wala tam am na lu mu waxtaanee si suuf loo xam ne ñun yëguñu ko quoi.
Ah.
Mais tamit mooy lu ma la wax rek, man moom taluma ko woon quoi, maa woon sama làmb.
Ah, am na lu ñu waxtaanee ci suuf lu ñu yëgul.
Waaw, génn naa ci après, tey jii moom mu ngi si boppam quoi, mu ngi làmbam, que le meilleur gagne quoi.
Waaw, mais Modou, yooyu man dama jàpp ne Peut-être ñoom dañ koy wax entre mbër ak mbër.
Ak mbër ak mbër,
Mais contrat moom, boo ko xësee ba am, contrat la tudd.
Mais père, Liss Ndiago Ada Fass, loolu combat ko mën a dàq ci àdduna.
Non, Combat mënu ko dàq. Et puis ñoom ci jamono bi ñu toll ñoom. Nga xam ne dañu toll ci liggéey. Toll ci ut dara pour defar seen avenir.
Waaw, bëre wala bërewaat.
Ak ni jamono naqaree, nga xam ne ku nekk yaa ngi xinte noo muccee. Ñoom ñu am opportunité yu mel nii. Moo tax man vraiment, avant ñuy sax dem Modou, dañuy féliciter Albourakh bu baax a baax a baax. Baye ak Aziz.
Bien sûr.
Vraiment taxawaay bi ñu taxaw pour jeunesse bi, pour Sénégal, nga xam ne làmb non seulement dafa nekkoon cosaan, mais léegi dafa dem ba nekk industrie. Xoolal tey xale yi, boo ñëwee keroog le 16 février arène nationale, nga xool xale yi, xool jeunesse bi, sa yaram dafay daw. Lu mel noonu nag, bu ko ay nit mënee amal ci réew, ñooñu dañ leen war protéger, dañ leen war encadrer, ñaanal leen aussi Yàlla dëgëral leen, kàttanal leen, parce que vraiment ñu ngi faire travailler jeunesse bi, ñu ngi jàppale population bi ci seen ay bëgg-bëgg, ci bànneex bi nga xamante ne nii, parce que dara gënul neex tamit nga añ ba suur, ñu teg sa ataaya, nga toog sa salon, wala nga sol lu rafet, dawal sa oto, ñëw dugg ci stade bi di dund loo xamante ne nii dafa lay leer na lii sa cosaanu réew la, sa bëgg-bëgg la. Kon donc Albourakh.
Man de, li ngay wax loolu, man j'ai jamais assisté à une scène de waxaale combat ci diggante manager ak promoteur. Mais léegi nii rek dama assisté benn scène, mais macha Allah. Abdou Aziz ku baax la.
Non, du nit.
Il propose des cachets et il le fait à l'aise, baax. Proposer le somme boo xam ni.
Non, du nit.
Xam nga, nit ku baax la quoi. Nit ku bëgg a jàppale champion
Et puis xam nga lu gën a graaw, genre nit yu mel noonu. Parce que sénégalais yi léegi dañu bëggul, par exemple, dañu mel ni dañu bëggul nit bu baax bu am njariñ.
Boo waxee ni daa baax sax, ñun la da ngay
Ñu da ngay cogg wala da ngay mar lii, da ngay kii. Mais man dama xamul dans quel pays nous sommes. Nit ñi dañu war di encourager nit ñi ci seen njàmbaar, ci seen baax-baax, ci seen doxalin, pour mën yokk seen réew. Te ku nekk nag, Modou, war nga wax lan laa defal sama réew, au lieu que lan la ma sama réew defal. En tout cas Albourakh fii ñu téye, dégg naa keroog ci ngénte Abdou Aziz Ndiaye bi, am benn booy buy yor micro di ko wax, mu ne bu kenn taal daay gi, parce que daay gi buñ ko taalee fekk mu ngelaw, mën na lakk foo xamante ne nii du neex kenn.
Fu neexaa dina lakk ba lakkaale fu la du neexul keneen.
Waaw, ba pare nag am leneen lu mu ci teg. Mu ne ku man na nga def Jolof di wax, Kajoor di wax, Saalum di wax, pour réew mi mën a jëm ci kanam. En tout cas Albourakh, mention spéciale.
Macha Allah.
Bàyyi vraiment, yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Macha Allah.
Parce que lii mooy sunu cosaanu réew. Te xale yi ay jeunes lañu. Pokola keroog dafa bëri ñëw toog ci plateau bi, mu ne ñun dañu bëgg a liggéey pour teral sunu waajur yi.
Dëgg la.
Kon donc tey yow Liss, muy yow muy Ada Fass, yéen a bokk benn génération. Xëy na yéen a ngi waxante affaire u mbër, mais contrat daf leen lié. Yéen war ngeen mën a bëre ku ci nekk ak sa morom deux ou trois fois.
Waaw.
Parce que à l'époque loolu moo xewoon. Mbaye Guèye Robert quatre fois la ñu bëre.
Damaa xam ni sax ñoom cachet bi ñu leen fay nii, bu ñu waree bërewaat, loolu day doubler wala mu tripler.
Day Et puis ñoom aussi ku ci nekk tamit loo ko fay daf koy jar, parce que ñoom dañuy am mérite, dañuy ñëw. Xool nga Liss keroog.
Ah, loolu beneen mbir la.
Liss keroog li mu def stade bi dafa duy stade bi.
Loolu beneen mbir la. Neneen lay ñëwee.
Keroog bu bajantoo turbine bi yëpp jóg taxaw.
Maa la ñamal lii.
Ah.
Macha Allah. Macha Allah, mu nekk champion. Alors cette collaboration ak Albourakh, noo leen ko gisee?
Mooy sant Yàlla rek, parce que ñoom tamit ay jàmbaar lañ ko wax. Te gis nañ seen taxawaay si làmb bu baax a baax a baax. Waaw, même tamit yeneen promoteur rek ñëpp. Waaw, mais tey jii tamit gis nga, waaw, daanaka événement yu mag yëpp daanaka ñoom lu ñu siy tëgg moo gën a bëri quoi. Di leen jaajëfal tamit, di leen ñaanal tamit lu ñu mën tamit ren daaw ñu mën lu ñu ko waxee déwén ñu mën lu ko. Waaw, di ko ñaanal laale promoteur yëpp, parce que ñun amuñu lu dul làmb. Waaw, te tamit man fu waay moom ñun ñoo ngi si ginnaaw kuy jàppale làmb quoi. Te gis nañ promoteur yëpp tamit noonu lañuy def, mais ñoom tamit waa Albourakh ñu leen di jaajëfal bu baax.
Macha Allah.
Waaw, parce que ay jàmbaar lañ quoi.
Am na solo, macha Allah. Lac Rose, alors naka sa collaboration ak Albourakh? Xaalis bi ñu la fay ci combat bi, dégg naa bari na de.
Waaw, sant rek.
Ay moom sant rek.
Ma ne ko sant.
Dégg naa fay nañ la xaalis bu bëri.
Sant rek de, sant rek. Mbër moom luñ ko fay rek jar na ko. Sant rek, di leen ñaanal ñu yokk rek, ndax comme bu ñu yokkoo làmb yokk moom, dañ leen di ñaanal yokkute rek.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Émile François, ñu dellusiwaat. Émile François Gomis bëre.